Ñu ngi ziar Ndiaye Lo, di la nuyu bu baax a baax a baax. Ñu gis ne Tawfekh ni mu koy defee chaque année mooy cant gu mag gi nga xamante ni da koy def fii ci biir Touba chaque lendemain màggal. Am na yeneen jànkat yoo xamante ni ñu ngi ci biir dëkk bi di ko def te gisuñ leen fa, yéen ngeen fay teew. Ban relation ngeen am ak Tawfekh ba tax chaque cant ngeen teew fa te am na yeneen jànkat yu fi nekk te doo leen fa teew?
Dëgg la, dëgg la, Tawfekh suñ lépp la. Tey man mën naa ne ku tudd Tawfekh, tudd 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 lépp lu muy def rek, man dama cay bokk, ndax Tawfekh man ak moom Yàlla boole nañu ba pare, te incha Allah kanam lay gën a jëm bu soobee Yàlla. Ku mën a xew la ak koo mën a doon ak foo mën a tëgg, bu Tawfekh Mbaye wootee da ngay ñàkk, man damay dem ci Tawfekh, waaw.
Bu loolu weesoo, Ndiaye Lo, coow li bari, coow li bari lool ci Ndiaye Lo. Buñ tuddee Ndiaye Lo, nit ñëpp di wax. Lan moo waral loolu, Ndiaye, lan la?
Ah, sant Yàlla rek, sant Yàlla la rek ak sant Yàlla la.
Coow loolu noonu, nan lay def ak sa famille? Nan lay def ak sa famille? Du déranger say waajur, say mbokk?
Non, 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 mënu leen déranger, ndax sama waajur xam nañ seen doom, xam nañ seen doom mooy kan. Am na yu ñàkk fayda yoo xam ne daanaka xam nañ ñun doxuñ si, lépp ay rumeur la rek, te lépp loo gis sant Yàlla la quoi, waaw.
Léegi bu loolu weesoo, lan ngay yëg tey, lan ngay yëg tey ci bis bi nga xamante ni moo la Tawfekh Mbaye di def fii nii?
Waay waay, mooy loolu daa jër a laaj kontaan xanaa ak dund bis bi, dund mbégte mi. Xam nga maaga gi ñooy nekkoon si gan yeeg yooyu, tey la ñuy doog dund mbégte mi, kontaan, suñu xol sedd lool, fas yéene fay nekk ba mu jeex tàkk ba fajar ñu ñeddu ko dem ñibbi.
Cun, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu wér a wér a wér. Ñu gis sa teewaay fii ci Tawfekh Mbaye ji nga xamante nii moom lay def chaque lendemain màggal, muy cant gu mag goo xamante nii da koy def. Ñu gis ne du moom képp moom mooy def cant gi, waaye daa am ñeneen ñoo xamante ni ay waykat la ñu dëkk ci biir dëkk bi, waaye dañuy def cant gi. Lan moo tax yéen tiktokeur yi ngeen taamu Tawfekh Mbaye ba chaque année rek ci moom ngeen di ñëw, waaye du ngeen gis feneen?
Waaw, maa ngi lay nuyu baax a baax, di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay, di wax ne Tawfekh Mbaye cant gi bi mu koy commencé maa ngi moom la woon. Man maa jiite woon groupe WhatsApp bii nga gis, maa ko jiite woon, man maa ko njëkk a créé. Moom ay artistes gi boolewuñu, Serigne Saliou moo ñu boole ñu yàgg. Loolu moo war a tey ñu bàyyi lépp ñëw bisi bisam bi.
Est-ce que relation bi ngeen am ak Tawfekh Mbaye am ngeen ko ak yeneen jàngkat yi nga xam ne ñoo nekk biir Touba? Ndax dañuy gis des fois yenn clip bu Tawfekh Mbaye yi ñu ne koy jàllale di ci def ay challenge, yenn clip bu Tawfekh Mbaye sax dañu leen gis ci biir même. Ñuy laaj lan moo waral loolu, ni ngeen mel ak Tawfekh Mbaye meloo leen ko ak yeneen jàngkat yi nekk ci biir Touba te ñëpp bokk benn Touba.
Waaw, parce que xam nga ñun moom ay taalibe rek la ñu doxee, te ku ñu yëg rek dañ lay yëg, boo oyofee ñu oyof, te Tawfekh Mbaye daa oyof, dafa lay woo di la nemmeeku, nga amee bisam doo ko wooyee mu ñëw. Loolu moo waral ñu ne ñu delloo ko ko.
Akasa, kon ban yëg-yëg nga am, ban yëg-yëg nga am tey nga gis cant gi nii mu demee, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, kontaan, ndax cant gi li ma la wax rek, biñ ko defee ci biir kër gi laa commencé ànd. 10 at ci ren laa ci teew, 10 at ci ren, 10 ans ci ren ma ci teew. Waaw, te di ko wax ne dañ koy ñaan rek, ndax tey gis nañ mbooloo mi bari na, lépp bari na, dañ koy ñaan a baax suñ borom gën koo fulal affaire yi ba ñëpp gën ko wusi daal.
Jërëjëf.
Sëriñ Saaliwu mooy borom yërmande. Moo nu teral. Lay defal. Moo nu teral. Bu lay defal. Ab sëriñ da lay mën a desee ngay dem mu taxaw la kii noonu la bëggee. Ndeysaan. Ab sëriñ da lay mën a la say baay ba mu taxaw la kii noonu la bëggee. Ndeysaan. Sunu sëriñ dañoo teral. Sëriñ Saaliw